Dafa mel ni loolu dafa des. Man bi ma dégloo ñenn ci ay kilifa diine di sant bay jooy, damaa rus.
Déet waay.
Wallaahi alazim, dama rus. Dama ne mission bi ñu sunu maam yi bàyyee woon, ñu ngi koy sàggane. Ñu ngi koy sàggane parce que kooku di doon jooy foofu muy Mansour Sy, wallaahi alazim, bi muy jooy noonu, am na ku dëkk.
Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen jamono bu nekk, di waxtaanee li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu jàkkaarloo teeg Serigne Mame Thierno Mbacke, ñu xam ko lool fii ci IYAT TV, muy chroniqueur waaye bokk tamit ci MODAP, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nit yi diine yi bokk ci Pastef, kuréel googu nga xam ne ñoo naan mooy kuréelu MODAP. Ñu dalal ko nag, war a waxtaanee ak moom li nga xam ne moom mooy actualité nationale, li xew ci réew mi yépp, waaye li xew ci tamit ci seen biir parti bi nga xam ne mooy Pastef. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, sëñ Mame Thierno.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki IYAT TV, ñu ngi leen nuyu te di leen ziar, mboolem ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi, bitim réew, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, lim naan liggéey islam, suñu borom defal ko tawféex, ñun taalibe ñu ànd ko moom. Noonu lañ ko ñaanale rek mboolem sénégalais ak sénégalaises yi ci suivre bi ñuy suivre fii ci IYAT TV, sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Mame Thierno, damay ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy li may wax léegi rek, actualité nationale. Fan yi gis nañ parti bi nga xam ne moom mooy parti Pastef, ginnaaw bi ñu ko tasee, dem nañ ngir jëlali woon Ousmane Sonko li nga xam ne mooy fiche ngir parrainage yi, mën a dem collecté ji parrainage. Ñu bañal ko ko, wax ne moom kat mënta dem, mënuñu ko ko jox parce que dañ ko génne ci liste yi. Ndaka nga gisee loolu nga xam ne jot na fi am, Ousmane Sonko bëgg a def parrainage, ñu bañal ko ko?
Jërëjëf sëñ Fallou, question bu am solo nga laaj boo xam ne war nañ cee yéen Sénégalais ak Sénégalaises yi. Loolu képp kuy suivre projet Pastef ak discours yi nga xam ne président Ousmane Sonko moom lay def, du la bett. Parce que ñoom seen bëgg-bëgg mooy xañ président Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection yi. Moo tax liñ ko fi jot a taq lépp, loolu moo waraloon ñu taqal ko ko, muy Adji Sarr, di Mame Mbaye Niang, di yeneen yi nga xam ne dañ ko ko taqal ngir bëgg a am fu dëgg xañ ko mu bokk ci élection yi nga xam ne sénégalais yi ak sénégalais yi yëpp xam nañ ne suñ validé candidature président Ousmane Sonko rek mooy nekk cinquième président Sénégal. Loolu nag ñun xam nañ ko, xam ngin ko xam moo tax ñuy doxee noo xam ne danañ xam ne ñoom lii ñu def xam nañ ko. Yaakaar naa soo gisee bin bañale Ousmane Sonko ab parrainage am wala candidature am, parti bi am na ñum tànn ñoo xam ne ñooñu dañ koo def ngir mu nekk stratégie. Parce que nag Sëñ Fallu, ñun ci réew mi lañ dëkk. Régime Macky Sall ak ñi ànd ak moom, suñu jàppee ñooñu ëpp xel, ña ngi nax seen bopp. Parce que ci réew mi lañuy yeewoo, ñun fi la ñuy yeewoo, ci lekk réew mi lañuy lekk, ñun ci la ñuy lekk. Maanaam lu tëral rek wala jéego buñ seq rek, xam nañ nan la tax ñu def ko, waaye ñun xam nañ fa ñuy aw ba jéego boobu duñ fa àgg. Kon képp ku bokk Pastef wala ngay suivre procès Ousmane Sonko, maanaam ñàkk validé gi nga xam ne ñàkk nañ ko validé parrainage am wala candidature am, loolu moom du la bett. Loolu du la bett. Ñun bettuñu effectivement ñu bokk ci parti bi te xam ko. Te xam discours yi nga xam ne président Ousmane Sonko mu ngi koy tenir, loolu moom ñu bettuñu. Parce que seen bëgg-bëgg ak seen xalaat yooyu yëpp liñ doon def la, lii lañ bëggoon, waaye nag nan ko bëggee amaguñ ko.
Ah, jàpp nga ne duñ ko am. Bien vrai que ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi def nañu recours ci foofu la nga xam ne mooy Cour suprême ngir ñu jéem a régler lu mel noonu. Mais yaakaar nga ne di nuñ ko waxatee, ndam bi ngeen ci bëgg di ngeen ko ci am tamit?
Waaw, xam nga ndam moom ñun waa Pastef ak ñi nga xam ne ña ngi suivre procès bi, xam nañ ne jëmmi régime président Macky Sall bi, ndam duñ maanaam du gaaw ñu am ko ci, parce que ñi ngi ko séqal mooy danoo dem ba sax affaire politique, maanaam mbirum en moo xam ne jëmmi parti bi di wax lañu kii, te parti boo xam ne matagul at doon première parti bi nga xam ne mooy gën a fonctionner fii ci Sénégal bitim réew, yaakaar naa ñëpp gis nañ ko. Ñun su stratégie bi ñu am suñu fàllu mooy président Ousmane Sonko dong Nekkul maanaam président Ousmane Sonko yu bëree bëri moo nekk ci réew mi, te yaakaar naa loolu xam nañ. Seeni pexe nag mooy fexe ba du mën a bokk ci élection yi, parce que ñoom xam nañ ne su ci bokkee balaa une heure jot, président Ousmane Sonko jël réew mi. Te loolu liggéey bu mu liggéey la, maanaam won gu mu won Sénégalais yi dëgg, orienté gu mu leen orienté ci aw yoon ngir ñu mën a xam fi ñu teg sa tànk, waaye wax leen ni seen alal kat fi ñu koy dugal ak fi ngeen bëgg ngeen dugal dugaluñ ko foofu. Moo tax Sénégal yëpp ak sénégalais yëpp nekk ay patriote. Yaakaar naa bu njëkk soo dee xool gone yi sax ñoo nekk ay patriote, mais léegi maire paa yi ay patriote lan. Te bala ñu ko mënoon xam ñu validé parrainage kii candidat président Ousmane Sonko. Suñ ko validé balaa une heure jot, président Ousmane Sonko jiite réew mi. Loolu nag ndam la. Xam nga tax mu doon ndam? Mooy soo nekk ci ab procès.
Déet, mais li ngeen ko yóbbu ci Cour suprême, jàpp nga ne di ngeen fa avocat yi dinañ ci am li ñu bëgg?
Mais xam nga avocat yi moom, xam nga avocat seen àq ak seen yelleef.
Dinañ corriger ñi nga xam ne ñoom ñooy waa DCE ci liñ def.
Waaw, xam nga avocat yi, seen àq ak seen yelleef la ñuy def. Parce que loi moo wax ne su fekkee ne danoo teg benn acte boo xam ne ki maanaam sa leader. Maanaam yoon moo la wax ne demal def recours ngir ngeen ñu càmbaraat mbir mi. Loolu ñun ni ñu war a def lañ def, mais nag ña ngi xaar ba xam lan mooy xew. Même su fii yaakaar naa CEDEAO ak am na ay atte yoo xam ne nguurug Sénégal defar nañ ko ba daan ko ci ay ñenn ci ñoo xam ne jàppoon nañ ñu mel Karim Wade, Khalifa Sall, mais dem bi ñu demee CEDEAO dañ doon wax ne loolu awut yoon. Parce que ñun fi ñu aw ba mën a tasaare suñ bëgg-bëgg wala suñ recours fi ñu koy aw teg ko ngir ñu am li bëgg, loolu moom suñ warugar lan def. La ci des nag ñu ngi diglu.
Yéen ngi ci déglu. Tey ginnaaw bu loolu jàllee, buñ ñëwee ci quatre candidats yi nga xam ne wax ngeen ne, wala cinq sax yoo xam ne jël nañ seen fiche de parrainage pour mën a dem defi ji seen collecte, te ñoom ñëpp ñu bokk ci biir Pastef, ban gis-gis nga ci am?
Waa sëñ bi, mooy Pastef projet la boo xam ne du kenn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Stratégie bi nga xam ne état bi ñoo ngi ko teg, stratégie bu ñu teg mën nañ ko teggi, parce que ñun ñëpp ci réew mi lañ bokk, nekk ay boroom xam-xam lañ. Loolu day wane rek président Ousmane Sonko pexe yi nga xam ne ña ngi ko koy def, préparé woon na ko bu yàgg-yàgg. Préparé woon na ko bu yàgg. Te li gën a am solo ci pexe yi mooy pexe moo xam ne saa yoo xëyee yow yaa ngi fexeel nit ngir bëgg koo sànq, suñu borom ne déet. Yaakaar naa fi ne candidat bi nga xam ne moo gën a légal ci Sénégal, président Ousmane Sonko la. Xam nga lu ko légal suñu fal? Mooy peuple Sénégal ñoo demande ngir mu nekk président. Peuple Sénégal ñoo demande ngir mu nekk candidat. Kon nag ñeneen su taxawee yor doore nguur ak di jëfandikoo nguur, loolu nan xam ne poste ban yor a tax. Mais li gën a am solo, légitimité bi gën a am solo, mooy Sénégalais ak Sénégalais yi ñoom président, candidature président Ousmane Sonko avant élection yi ñëw lañ ko validé. Te loolu incha allah balaa 2024.
Mais cinq candidats yi, jàppoo ne ñoom mën nañ ci maintenir kenn sax laa bëgg a wax bokk.
Mais xam nga loolu moom, comme ni ko parti bi waxee, ñun ñu ngi def suñu stratégie di xaar. Am na ay recours yu dugal ak ay demandes yu def, ñu ngi koy déglu. Mais daal ñun maanaam fan aw ak état bii ba ndëgg sërëx yi ñu lalal ngir ñu dugg ci, ñun xam nañ. Te incha allahu 2024 dana leer ne Pastef ay intellectuel ñoo fa nekk, ay borom xam-xam ñoo fa nekk, mais ñu chiffre politique ñoo fa nekk te di ko joxe.
Am na ñu jàpp ne Guy Marius Sagna, tournée yi nga xam ne mi ngi koy def moo nar a nekk seen plan B.
Waaw, xam nga loolu moom lu nit ñi jàpp la rek. État bi bokk na ci maanaam jëmmi état Sénégal.
Mais Buñ gisee li nga xam ne mi ngi koy def boobu ba léegi tamit.
Maanaam suñu fal jëmmi état Sénégal bokk na ci li tax nelawut.
réew moo Génn dugg ci beneen réew.
Dama ne jëmmi état Sénégal bokk na ci li tax su tëddee du nelaw. Mooy Pastef wan yoon la ni ñëw ci élection yi 2024 yi. Loolu seen problème nag. Maanaam def nañ seen i pexe, mais problème bi ñu am di ñu ci jaax te ñu duñ leen ci topp. Mooy di ñu imposer ay plan B ak yu demee noonu. Ñun li ñuy def nekkul ne ñoom ñoo ñu ko imposer. Ñun li ñuy def dañ ko liggéeyee at te lu tuutee tee incha allah taala ñu jot ci. Waaye loolu moom dana leen ump, ndax ni ñuy def ba élection yi incha allahu taala suñu borom mi maye ndam, may ko ndam parti Pastef ak ñi ànd ak moom. Loolu moom ña ngi ci yoonu te ña ngi ci liggéey, te Yàlla rek moo mën a tee loolu am.
Waaw, la moo tax boobu ba léegi Pastef ñëpp a ngi wàcc di dugg ci terrain bi ngir wuti parrainage. Ñoom boobu ba léegi ñu taxaw ne nañuy déglu pour lan?
Waaw, faaw ñu déglu, parce que parti bi dafa am ay cadre yoo xam ne ñoom lañ dénk loolu. Ñun li ñu def rek mooy.
Mais heure collecte jot na, nit ñaa ngi dem.
Mais ñun ñi nga xam ne Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi di ci liggéey, ku ci ne am nga maanaam leer na la nag ña ngi waajal parrainage pour suñu kii su génnee, suñu liste su génnee ñu mën ko parrainer. Pastef mooy seul parti bi nga xam ne day toog fa mu toog, ay ñëw fekk ay nit ñëw dagg seen paas, dagg seen yitte, ñëw joxe seen carte d'identité. Mais yeneen parti yi ngay gis nii ñu ci bëree bëri suñ toll dafa am lu am solo loo xam ne musta am Sénégal.
Mooy?
Maanaam ndawi Sénégal yi bu njëkk dañ leen daan nax ci ay milliards. Mbooleem ñi nga xam ne autorisé nañ leen seeni parrainage, ñoom lenn dong lan jàpp ne suñ ko joxee dana am parrainage, muy joxe xaalis.
Waaw, bari.
Te fi ne nii ñu bari ñu ngi waaje ay milliards, mais ndaw ñi léegi xaalis doontu dara ci ñoom. Ndaw ñi leen bëgg mooy seen réew mii mu teg ko ci dëgg ak ci yoon ngir ñu mën cee gis seen bopp. Moo tax seen benn parti bi nga xam ne mooy parti bi nga xam ne suñ ko joxoon da koy matle ca sens ba dimbaliwaat ñeneen, muy Pastef, parce que dafa def ci ndaw ñi loo xam ne dafa def ci Sénégalais ak Sénégalais yoo xam ne xam nañ ne ñii suñ leen parrainé mooy jafe-jafe yi ñu am ak méthode bi suñ demee incha Allah tax 2024 daan ko mën a saafara. Mais yeneen parti yi moom xam nga loolu mooy wane ne rek man ñi nga xam ne maa leen man su ma leen jekkoo dama leen daan nu ma neexee, mooy ñun bàyyi nii rek. Xam nga wax dëgg Yàlla da léeg-léeg nga dégg ay candidats yoo xam ne nee nañ jox leen, maanaam ñoom sax wallahi lazim ñoom sax biñ duggee ci biir ban jox leen seen xel dalul. Xamul Tax lu tax dalul mooy wóor na leen Sénégal duñ leen parrainé parce que defuñu ko fi, waxuñu ko fi.
Seen ay fiches. Ah, mais dugg nañ ci biir tamit, ñu ngi jéem a rencontrer askan wi, kenn xamul kan mooy am ku dul am instant.
Mais Loolu c'est trop tard parce que askan wi
Jamono bii kenn xamul kan moo, parce que nit ñaa ngi dem.
Sëñ Fall, askan ban demande la soxla ñooy président Ousmane Sonko bokk ci élection yi jël réew mi. Loolu mooy bëgg-bëggu askan Mais Sénégalais yi ak Sénégalais yi si yëpp la.
Am na ci ñoo xam ne, mais du ñëpp tamit.
Su la neexee nga def micro territoire, commencé fii ci garage Dakar bii jëm jumaa ja. Wallaahi lazim koo dajeel ne ko kan nga bëgg mu bokk ci élection yi, président Ousmane Sonko la wax, muy mag di ndaw di góor di jigéen di kilifa di lépp. Loolu Yàlla def la, loolu faaw ñu nangu ko, Sëñ Fallu. Mais am na ay candidats yoo xam ne moom wóor na leen moom seen problème suñ tëddee seen problème mooy nu ñuy def ba am parrainage ci xaalis doog lan ko yaakaar, mais ndaw ñi nekk taxaw di leen xaar.
Waaw, est-ce que kooku kon jar na muy wuti ji parrainage kay taxaw yaakaare ko ci xaalis, jënd ay parrain wala yu mel noonu?
Mais jaru ko, mais dañ ko jaru ko, mais dañ ko koy imposé. Parce que état nu mu mën a def ba yàqal président Ousmane Sonko loolu bi léeg-léeg nga gis ay candidats yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla xaalis bi ñu leen di jox bi leen di nangul bi ñuy wut sax ngir ñu nangu leen seen candidature, dañ koy leb wala ñu jàppale leen ci.
Caution bi.
Caution bi, xam nga ne kooku moom wax dëgg Yàlla suñ ko bàyyee dañ koy xeexee kenn rek, mais du lim liggéey, du lum kii.
Doy na waar.
Moo tax man ñi jox seen parrainage dama leen yërëm. Xam lu tax ma yërëm leen? Dana am jafe-jafe ci nu ñuy def ba Sénégal yi parrainé leen. Sénégal yi benn demande lan am mooy bi wér, mooy président Ousmane Sonko ñu bàyyi ko bokk ci élection yi mu jiite réew mi, réew mi nekk ci jàmm, nekk ci nekk jafe-jafe yii ñuy dund. Nga xam ne benn Sénégalais boo gis muy dox ci kaw suuf, poosam xaalis ak poosam ma ngi fees dell xaalis, ma ngi am di lekk di naan, mais benn méthode dong la am ci kaw suuf, mooy jaay doole gi état di jaay doole ndaw yi réew mi ak jaay doole gi état di jaay ñi nga xam ne dañ leen a tànn yaakaar leen ñu ne du ngeen ci bokk. Waaye nag Yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom doole, te incha Allah dana wone doole 2024.
Mënuñu jéem a, du ma ne Pastef kese sax, mais ay Pastef ak Benno Bokk Yaakaar ñëpp ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp am nañ parrainage yi nga xam ne moom mooy parrainage yu élu yi, mën nañ ko am. Am nañ ay député yu mat, am nañ ay maires yu mat, am nañ ay conseils départementaux yu mat. Pourquoi duñ bàyyee ci ni ñu ko waxee parrainage citoyen yi, ñu bàyyee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy kii ndaw yi tamit, ñi nga xam ne amuñu ay député ak yooyu noonu? Li may wax du Benno Bokk Yaakaar kese, Pastef tamit am na ay député ak ay élus yoo xam ne mën nañ ko parrainer, ñu bàyyee ñeneen ñi.
Xam nga Pastef moom, suñu Fallu, yaakaar naa Problème parrainage moom du seen problème.
Parrainage citoyen. Waaw, léegi duñ ko bàyyee ak ñi mu doon seen problème nag.
Non, du leen ko bàyyi parce que ñun dañoo am projet boo xam ne dañ ko war a dañ koo liggéey ba tout des yi. Dañoo war a fexe ba audience bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi, am ko bitim réew, ñu wan ko Sénégalais ak Sénégalais yi. Moo tax ñu téye gars yi nii rek. Moo tax kon boo leen ko bopp président Ousmane Sonko ñu koy téye, xam na ne suñ ko bàyyi woon tey jii rek, fam toog laax dañ ko fekk këram pare na ko ngir Sénégal yi am na yaakaar ci moom ak ñi mu àndal. Loolu mooy li wér, loolu mooy li Sénégal yi bëgg, Sëñ Fallu.
Bu ma ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yeneen parti yi nga xam ne, wala sax ñi nga xam ne ay candidats libre lañ, ñu wax ne ubbi nañ pour nit ñi nañ ñëw jël seen fiche pour mën a dem rek, pour mën a dem collecté ji de parrainage. Ñu gis lu matul 2 fan lu mat 200 candidats yoo xam ne kenn ku ne taxaw nga ne da ngaa bëgg a jël réew mi. Jàpp ne loolu lu bari la tamit, 200 candidats.
Mooy li ma la wax rek.
Xam nga ne président Ousmane Sonko, maanaam téye gi ñu ko téye moo tax ñu baree bari ñime. Fi ne suñ ko bàyyi woon tey wala suba, wala ñu nangul ko pare, maanaam ñu nangul ko parrainage am, wallahi candidat yu baree bari du ñemee déclaré, ndax xam ne Sénégal yi soxlu yu yor seen réew. Suñ fa gis nga am réew bi ko yor mooy ki amal njariñ aw réew, ki leen di wax dëgg. Mais yor say milliards wala am ku nekk sa ginnaaw di la gëmloo ne Sénégal ñu gëm ñu dara, xaalis lañ gëm. Soo joxee sa xaalis tamit, benn victoire doo ko am. Te bala ngaa mere sa bopp, vote yi ñëw nga xool wala campagne ñëw.
Jàpp na parrainage yi forme bu baax la kon pour ñu mën a wàññi ñenn ñi tamit.
Ma xam nga parrainage muy wàññi ñenn parce que cent lu toll ak 140, xam nga loolu daa bari si fan. Loolu dafa bari. Loolu damaa jàpp ne li taxaw ñu doon def parrainage mooy wàññi candidat yi, candidat yu bari.
Effectivement, loolu la ñu waxoon.
Mais fi ne daa gën a bari.
Mais que parrainage yi kii yagut tamit, jeexagut, dañuy soog a tàmbali rek. Parrainage yi buñ demee ba pare ba kenn ñi mën a am parrainage, ñi mënul am parrainage ñoom ñooy taxaw xaar ñi mën a am parrainage dem.
Fii daal
Foofu la parrainage amee kii.
Fii daal ñi mën a am parrainage kenn rek mooy benn parti seul bi nga xam ne ñoom seeni parrainage taxaw na, muy Pastef ak ñu àndal. Loolu mooy li wér. Ñeneen ñi ci des ay candidat la yoo xam ne dañ leen a boole ci mbir ngir ñu empêcher nit wala dara ak yu demee noonu. Loolu Sénégal yi ñun ñëpp maa ngi lancé message mboolem Sénégal yëpp ak Sénégalais yi. Ñu xam ne parrainage benn dong moo ci légal, wala benn ñenn la ñu war a parrainer ngir jafe-jafe bii ñu am ci réew mi, ñu jàppale muy parti Pastef. Te incha Allah taala diglu leen ñu suñuy parrainage danañ génn, danañ ñu parrainer 2024, danañ jël réew mi incha Allah.
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom moo xewoon ci gàmm gi génn, gis nañ président Macky Sall dem na ci kër yu bari, wax ne dafay tàggoo, waaye tamit di leen dénkaale ki nga xam ne moom mooy candidat wam bii di Amadou Ba. Waaye tamit yeneen kilifa diine yi gis nañ ñu ko tontoo, mel na ni ko kuñ kontaan ci moom, mel na ni koo xam ne sax bëgguñu mu dem bàyyi leen ginnaaw tamit. Naka nga gisee loolu nga xam ne mu ngi xew ci gàmm gi ak?
Waaw, loolu man naa ci mën a wax en tant que ak kilifa diine. Loolu man naa ci mën a wax.
Noonu la.
Parce que ñoom sañ-sañ bi ñu am ba toog di sant président Macky Sall di ko gërëm, sañ-sañ boobu lan am ñun toog di sant président Ousmane Sonko di ko gërëm ci liggéey muy liggéey. Lu waral suñu Fall mooy ñoom dañoo wax ay kilifa diine lañ. Danoo wax ne seeni maam ñoo nekkoon ci réew mi di def andi fi diine ji, di wax dëgg saa yu wax dëgg jotee. Saa yu nit ñëwee ak koo mën di doon, duñ xool ci yow alal, duñ la bàyyi xel, duñ la ragal, waaye dañ lay wax dëgg te Yàlla tax. Dafa mel ni mission boobu dafa des. Dafa mel ni loolu dafa des. Man bi ma dégloo ñenn ci ay kilifa diine di sant bay jooy, damaa rus.
Déet waay.
Wallahi alxasim dama rus. Dama ne mission bi ñu suñu maam yi bàyyi woon, ñu ngi koy sàggane. Ñu ngi koy sàggane parce que kooku di doon jooy foofu muy Mansour Sy, wallahi laasim bi muy jooy noonu, am na ku dëkk biir Tiwaawan koo xam ne am na lu ko metti président Macky Sall.
Am na lu ko metti.
Ci président Macky Sall ak président.
Effectivement, bari na.
Kon su dee jooy moom la muy jooy moo ko xam. Waaye ñun moom mooy kilifa diine gi nga xam dafa am sañ-sañam sant président Macky Sall bay jooy. Ah sëñ Fall, ñun noonu lan am sañ-sañam sant président Ousmane Sonko, te confusion bi nga xam ne moom lañ am ci moom muy ànd ak moom procès bi, nit ku dox ci kaw su mënuñu ci génne. Parce que ñoom sañ-sañ bi ñu am ba tax ñuy sant bay jooy, sañ-sañ boobu lan ànd am fas yéene ànd président Ousmane Sonko ci procès bi. Loolu moom na leer.
Ma ne yow.
Kon nag yaakaar naa kon suñ Fall leer na ne réew mi kenn ku nekk sañ nga faral ka la neex. Léegi lu tax ñi nga xam dañu ànd président Ousmane Sonko, suñ génnee wax wala ñu wax seen xalaat ci président Ousmane Sonko, ñu leen di jabal si ak kilifa diine ak kenn xamul, ñoom gën ñu nekk ay kilifa diine. Kon léegi nag day leer na ñun chaque jour suñu borom dañ jox dëgg. Ni muy joxe dëgg mooy ak kilifa diine wala yenn ci ay kilifa diine ña ngay sant bay jooy di wax président Ousmane Sonko ne président Macky Sall ne ko mission bi lépp mat na. Loolu sax dafa ruslu. Mission bi lépp mat na, fekk Sénégal yi baree bari ña ngi ci kaso yi. Mission bi lépp mat na, fekk Sénégal yi baree bari ñi ngi génn ci réew mii dem ci meneen réew. Mission bi lépp mat na, am Sénégal yoo xam dañoo génn seen réew ngir jàpp ne suñ fa nekkee kaaraange du am. Kilifa gu wax loolu da ngaa wax loolu neex, waaye loolu wér du dëgg. Alxaqu min rabbika fa man shaa fal yu'min fa man shaa fal yakfur. Li ñu sun maam yi bàyyee woon muy wax dëgg nañ ci nekk. Sëñ Fallu, alal day jeex. Milliard yi ñu mën a joxe ci kaw suuf, saa yoo wàccee sa ànd Ñu tegaat la sànn.
Mais est-ce que du li Macky Sall waxoon ne réforme aux cités religieuses, maanaam yeesalaat dëkk yi nga xam ne mooy dëkki diine yi, est-ce que du loolu tamit moom la réussir ba waral kilifa diine yi tamit am ak moom kii bu rafet bi?
Man jàpp ma ne da ko réussir, wala su ko réussir tamit réussir ko fépp. Su ko fekkee ne moom la réussir ba kilifa diine yi sax di ko sant.
Fii ñu nekk Waaw, fii di Touba tamit.
dafa des lu bare bare, xamul tax. Dama lay jox exemple, maanaam Macky Sall ba muy Macky Sall ba muy toog 2012 dafa wax ne daara yu ba daana defar ay daara moderne yu baree bare.
Bare na lu mu fi def de.
Wallahi région Diourbel bi soo ci duggee doo lim lu mat 10 daara moderne yu mat. Est-ce que loolu mission bu mat la ci kilifa diine yi? Soo demee Tivaouane googu ñu nekk noonu, région Thiès, doo lim 10 daara moderne yu mat. Est-ce que kooku li mu waxal ne da koy def ci kilifa diine yi, te kilifa diine daara mooy këram, mooy ab toolam. Biir Tivaouane mënoo faa lim 10 daara moderne yu mat. Te ñoom loolu lan war a xantewoo, loolu lan waroon a taxaw sant ko ci, te defu ko. Kon su ko dee sant dañuy jàpp ne complexe la ak jàpp ne am nañ sañ-sañ, mais ñoom noonu ñu amee sañ-sañ di sant président Ousmane, président Macky Sall, président Macky Sall di ko gërëm. Ñun ñenn ci kilifa diine yi ñi ñoom noonu lañ amee sañ-sañ ànd ak projet bi Ousmane Sonko, incha allahu taala, ba bañ a am ndam.
Loolu kay kenn terewu leen ko nag.
Dañ ñu ko tere, xamul tax. Dañ ñu ko tere.
Xamul ñu bëgg a ànd ak Ousmane Sonko, ñu ngi ànd ak moom.
Bari na koo xam ne dafa ne président Ousmane Sonko la àndal. Wax dëgg, ñu jàpp dugal ko ci kaso bi. Am na koo xam ne Macky Sall la àndal, lu ko neex lay wax. Ñu bàyyi ko muy dox ay liberté. Loolu kon ak maandu amu fa. Fekkee dañ ne Sénégal démocratie moo fi dox, ku ne la nga bëgg ak la nga nekk ginnaaw su diine passé. Maanaam suñ diine mooy diine moom fi ñu orienté mooy topp ab sëriñ di déglu ay ndigalam ak bàyyi deram. Loolu mbiri diine la. Mais mbiri àdduna comme neex tànnalal sa bopp. Mbiri àdduna ñun nañ ñu bàyyi ñu tànnal suñu bopp. Comme neex tànnal ka nga neex, mais di la forcer ak di la orienté naan kii nga war a tànn, kooku ku ko def aw waya waya nga boo xam ne di nga def teew ko ci xam-xam.
Naka nga gisee wax ji nga xam ne sëñ Moustapha Sy wax na ko ci bi waa Yewwi Askan bi ne waa Yewwi Askan bi nee nañ ko dañu bëgg a siyaare ji yenn kër kilifa diine, mu ne ko mën ngeen dem Ndiassane, mën ngeen a dem Canaba, waaye tamit fi nga xam ne moom mooy Tivaouane jërul ngeen fay dem parce que ki fa nekk moom wane na ak faram ba pare, nee na Amadou Ba mooy président.
Waaw, xam nga moom loolu ki mën ko weddi. Parce que lu waral loolu mooy moom futur président la ko wax. Foofa damay jàpp ne sëñ bi dafa juum. Lu tax mu juum mooy suñ boroom moo wax ci alxuraan ne nguur maay xool ku ma ko neex, ku ma neex ma jox ko. Te diggante jox gi ak afaamu kii loolu kumpa la. Wala laahi xaybu samaawaati wal ardi wala wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu. Loolu ñoom jàng nañ ko. Kon su fekkee nit dafa ñëw koo xam ne sax dafa danoo forcer candidature am. Nga ne futur président, loolu moom kenn mënut a xam noo ko jàngate. Loolu moom du cër bu ñuy sënt ci kilifa diin. Kilifa diin dafa war a tëddee njaaxaanaay. Même nit su ñëwee
Est-ce que gisul ne dafay nekk ci président rek, gisu ko ci fu foo xam ne ñun egguñu fa tamit?
Xam nga loolu yeneen mbir la yoo xam ne maanaam moom noonu mu ko gisee. Le futur président. Ñun nan noonu lañ gisee ne Amadou Ba du toog ci réew mi. Parce que jàngat la, kenn ku nekk la nga xalaat nga wax. Li wér daal mooy suñu wàll mooy réew mi réewum ngor la. Réewum wax dëgg la. Ni ñu suñ maam yi bàyyee ngal la buñ ko sàggane. Te mooy wax dëgg, ragal yàlla, jàpp sa njàmbur tey liggéey. Sëñ Tuubaa daa wax lu am solo. Nee na woon su ngeen bañee ñu mënal leen, mënal leen seen bopp.
Ngeen bañee ñu mënal leen, mënal leen.
Na ngeen mënal seen bopp. Waaye ku fi toog di yaakaar nit wala nga jàpp ne ay miraar ab état moo la ko war a jox wala nangam, wala daa doo ko wax dëgg. Da ngay am complexe am. Cheikh Abdoul Aziz Dabakh jamono yi su masaa am dadaa wax dëgg te yàlla tax. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu dadaa wax dëgg te yàlla tax. Benn président ñi ma ko woon ndax dalal daa wax dëgg te yàlla tax. Te soo jàkkaaroom da nga xam ne kii li mu la wax yàlla képp kese moo tax mu la wax. Kon geneen kilifa diine ku fi génn di wax lu la neex, loolu yow laa engagé. Mais 2024 bi su ñëwee incha allahu taala da nga xam ne Sénégal yi ñu ngi xool di xool ku leen neex ñu fal leen, ñu nit moo leen orienté ngir ñu mën a ñu fal leen.
Buñ ko tegee ci aspect politique, est-ce que li mu wax tamit mënta yanu maanaa ci que ne Amadou Ba bu fekkee président Macky Sall jël na majorité bi nga xam ne am na ko, wax ne moom laa tabb, dinaa ko jàppale, dinaa ànd ak moom dem campagne ji, loolu tamit.
En tout cas de En tout cas de su ko tabbee awale lépp ci yoon moom du dem sax deuxième tour, premier tour lañ ko gañe.
bu loolu yëpp amee yàlla mën naa dogal. Déet, buñ ko tegee ci politique. Électorat wu Macky Sall bi ak ñi koy jàppale ñëpp ñëw jàpp ci.
Dama ne wallaahi lancim Amadou Ba su élection yi ñëwee ñu teg ci mbiri transparence, wallaahi laazim du jël réew.
Waaw.
Loolu kay lu ma leer nañ laa tam bu dañ ko teg ci yoon rek ñu xool. Maanaam deuxième tour sax du fa àgg.
Yow lu tax nga jàpp ne Amadou Ba mënta jël réew mi tamit?
Amadou Ba xam nga
Dafa amul influence, dañ koo xamul wala?
Waaw. Ab président kenn du ko forcer am réew. Président kenn du ko forcer am réew. Réew ma ñooy xoolal seen bopp ku leen doy ñu def ko président. Wolof Njaay day faral di wax ne kaay ma jiite la, maanaam tey ma jiite leen ñu, maanaam mbooloo mi ne yaa ñuy jiite moo ko ëpp personnalité. Amul man bi ma wallaay bi ma déggee président di wax sax damaa yërëm Amadou Ba. Xam ndax ma yërëm ko? Yow yaa ngi ne yaay candidat. Maam ñu lay dénkaane, ñu lay dénkaane. Président boo xam ne moo war a yor réew ñu koy dénkaane. Kon dafa mel ni ki ko fal amul confiance ci moom. Jàpp naa ne soo ko bàyyee
Da koy jàppale rek, dénkaane bi ci kaw jàppale la.
Dama ne Macky Sall moo gën a xam ne su falee Amadou bàyyi toog di ko seetaan ñu duma ko duma yu gaaw. Moo tax mu koy dénkaane, mais ñooñu mu koy dénk nan xam ne ni ñuy dénk ni maanaam ni koy ni président Macky Sall di dénkee Amadou Ba. Seenu njaboot ak ca biir kër ga koo xam ne ñoom ñooy tànnal seen bopp ku leen neex, te 2024 day ñëw, te li ma la wax da nga ko gis incha allah.
Naka nga gisee seen séparation bi? Bien vrai que tànn na Amadou Ba, mais ñi nga xam ne comme ku ci mel ni Mame Boye Diao, ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye, nga xam ne ñoom révolté wu nañ, génn nañ, nee nañ dañuy wutali seen bopp.
Ah, xam nga man moom ñooñ muñ ma cee wax parce que.
Ah, lu tax?
Parce que seeni mbir, xam nga loolu lépp day wane rek.
Waaw.
Nan wuti. Waaye Sénégal buñ xam ne ñu ànd.
Waaw.
Nan wuti, waaye Sénégal ak Sénégal buñ xam ne ñu ànd. Nan jéem a def defar soo ñu xam ne kii daal dafa mer, daal di démissionné nangam nangam, fekk ñooy bokk fu ñu reer, ñooy bokk fu ñu waxtaan. Loolu ñun xam nañ ko de. Loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax.
Loolu mën naa nekk ci élection
Parce que ñoom li ñu bëgg mooy seen régime des fi. Te Sénégalais yi ci boppam ak Sénégal ñoo doyal seen régime. Te loolu incha allah 2024 dana leer.
Ah, yow da ngaa jàpp ne loolu maanaam complot la ci seen biir. Est-ce que loolu mën na nekk ci élection yu mel nii? Élection yoo xam ne élection présidentielle.
Balaa ngaa xam ne balaa xam Suñ Fall, balaa nga xam ne complot la. Incha allah 2024 ñëw, deuxième tour am. Mboolem ñi gën renforcé wu ñëpp dañuy demaat ci régime bi. Ñun ay borom xam-xam lañ nag, xam nañ ne xew fekk na ci ay élection yu bëri bëri. 2024, 2012.
Waaw.
Bi nga xamee ne diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñu ngi jongante ak Abdou ak Idri ak yu demee noonu. Bi ñu demee deuxième tour noonu def ñoom Moussa Niasse ak ñoom Landing Savané ñu doon dem ci Macky Sall. Loolu fekk nañu fi de.
Waaw.
Moo tax yooyu moom daanaka ay Tanor Dieng dan kenn ku nekk da ngaa génn wane na da ngaa nekk candidat, mais bi deuxième tour amee ñoom ñëpp Macky Sall lañ jàpp.
ay Tanor Dieng ñoom
Fi ne tey jii suñu
Mais loolu tekkiwul ne dañoo complot nag.
Complot, loolu mënut a passé complot.
Parce que bu fekkee ñoom ñëpp ay opposant lañ, ñu xool opposant ba jiitu ñu ñëw jàppale ko tamit. Loolu kay
problème élection mooy li nga xam da nga koy waxtaane. Du loo jekk-jekk def nii. Élection mbir la moo xam ne balaa ñuy def dara dañuy tëral seen stratégie. Ñun kat ci régime bi lañ bokk, mais suñ àndandoo duñ am li bëgg. Ñenn ñi nen déferché wu wane ne dañoo démissionné, jéem a nekk candidat, keneen def lee, keneen def lee. Suñ demee ba deuxième tour am, pouvoir boobu mën a ñëw daaneel ki nga xam ne moom lañ demal.
Loolu buñ ko doon def Loolu buñ ko doon def duñ ko def bu yàgg kon.
Loolu ñu xam nañ ko. Loolu def nañ ko ba yàgg.
Dañuy bàyyi ba choisir soog koo def.
Defoon nañ ko ba yàgg. Moo tax ñun daal suñ fallu ci réew mi la dëkk, xam nañ li xew te ñu ngi leen di xaar.
Yow daal wóolu woo leen daal ci Li ñu def.
Ñoo ànd. Yàlla seeral ñu ànd, te bala nga ko mën a xam deuxième tour am ci nga xam ne ñoom ñu ànd, loolu ñu xam nañ ko.
Léegi bu ñu desee ba tey ci li nga xam ne moom mooy élection yooyu nga xam ne ci lañ jëm 2024, Amadou Ba bi ngay wax naan mënta jël réew mi, dégg nañ Cheikh Yérim Seck mu wax ne mën na dem deuxième tour tamit.
Xam nga Cheikh Yérim moom, man su ma sañ sax du ma wax ci moom.
Ah dit, mais borom xam-xam bu toll ni moom.
Xam nga tax ma wax Xam nga non, borom xam-xam mu saay saay.
grand journaliste.
Borom xam-xamu saay saay.
Déet waay.
Xam nga xam-xam.
Waaw.
Man nga ko am ba noppi nekkul saay saay. Parce que xam lu tax saay saay mooy lan, sëñ Fall, mu wóor ne yow li ngay wax nii ay sos la.
Waaw.
Mu wóor ne li ngay wax nii, maanaam wóor na leen li nga wax du dëgg, ba noppi ngay confirmer ne dëgg la. Ñun xam nañ loolu. Dafa am ay xeeti nit ñoo xam ne réew mu légal di dox ci dëgg, waru ñu leen sax ñu bàyyi ñuy wax. Am réew su demee ba nga xam ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàpp ne borom xam wala na orienté askan wi di dugg ci ay dil ak yi demee noo xam ne wax day doon wax joo xam ne yow soo ko dégg day rus. Borom xam-xam boobu nekkul borom xam, waaye borom xam-xam bu saay saay lañ ko war a wooye. Te bi saa yu génnee wax.
Yow Cheikh Yérim lu mu def loolu tax nga war a mën a wax ne borom xam bu saay saay
Non, Cheikh Yérim li mu def lu tax ma xam ne saay saay la mooy nit koo xam ne defuloo dara.
Waaw. Waaw.
Régime boo xam ne parti politique boo xam ne defuloo dara.
Waaw.
Musta wax ci yow.
Mës def ci yow te yow sa bëgg-bëgg ak sa xalaat mooy mu naax saay. Kooku loolu ñàkk gëm dogal suñu borom la. Te moom am na ay problème yoo xam ne moom ci la war a nekk. Moom am na yu ko doy sëkk yoo xam ne moom wut na toog sax di jéem a taqal nit. Ndax ku taq bu nag waroo taqalaate.
Mais fii nag taqalu, dafa wax ne Amadou Ba mën na nekk, mën na dem deuxième tour. Te ci politique la ko teg.
Ah, léegi Cheikh Yérim noonu mu ko tegee ci politique. Man samay wax ji nii laa koy tegee ci politique, mooy Amadou Ba du dem deuxième tour te premier tour lañ ko gagné.
Loolu doy na waar de sëñ.
Man maa la ko wax.
Bariwul lu muy am de moom, parti au pouvoir.
Nan bàyyi candidat Nan bàyyi candidat yi nga xool.
gagné le premier tour.
Li xaw daal xam nga ko sëñ Fallu, mooy suñ leader bii suñ ko bàyyee. Balaa une heure jot ñu jël réew mi incha allah. Ak ku mën di àndal.
Waaw.
Ak ku mën di àndal.
Ni ñu ko waxee, Madiambal Diagne, dégg nga ko wax ji nga xam ne wax na ko ci sëñ Bass Abdou Khadre, que ne waxoon na ko bu yàgg que ne parti bi ak Ousmane Sonko bi ñu ànd ak moom, ñi ko war a xeex waa Touba ci war a jiitu. Ndax daanaka ay salafiste lañ te menace lañ ci réew mi, rawatina yoonu murit gi, kon ñi ko war a xeex ci ñoom la war a jiitu.
Xam nga li ma wax ci Cheikh Yérim rek moom laa wax ci Madiambal. Moom au contraire li mu wax sax daa nekk maanaam au contraire moo am.
Waaw.
Mooy parti bu dëggu tegu ci lislaam, tegu ci diine. Waa Touba ànd ak moom jox ko majorité. Muy Pastef. Parti bu dëgg tegu ci diine, tegu ci lislaam. Ay doomi lislaam nekk ci. Ay doomi kilifa diine nekk ci. Par exemple cadre yi ci nekk ñoom ñëpp seeni maam njabootu Sëñ Tuubaa lañ. Ànd nekk ci parti bi. Kon beneen journaliste buy nekk fee di wax loolu neex da ngay nax sa bopp. Te dara gënta doy waar ci kaw suuf mooy mag muy nax sa bopp. Ndax su fekkente woon Madiambal loolu mu wax moom damaa jàpp sax warutoon a toog di ko wax. Parce que régime maanaam élection yi mos a am yëpp Touba, Pastef mu jël première. Kon loolu day wane ne parti bi parti bu dëggloo bu tegu ci lislaam la, ay nit yi lislaam ñoo ci nekk. Man damaa jàpp sax amoon na xel sax warut a toog sax naan président Ousmane Sonko waa Touba si li ñu waroon def mooy di ko wax loolu yëpp waa Touba la. Parce que moom amul légitimité, amul xam-xam, amul garaatab di digal waa Touba li ñuy def.
Ah, est-ce que jàpput ne xam na lu ñu bari xamul rek?
Xam na lu ñu bari xamul.
Ah, mën naa jàpp loolu
Mais loo xam-xam mbir ki ci nekk xanaa gën la ko xam. Loo xam-xam mbir ki nga xam ne ci lay ci la nekk. Di jot information yi. Di toog ak leader bi di waxtaan, xanaa mu gën la ko xam. Président Ousmane Sonko ku ko gën a nekk ab jullit amul fii ci réew mi. Ku ko gën a nekk ab jullit ak tegu ci li Sëñ Tuubaa jàngale. Wallaahi amul ci réew te maa ngi seere sama borom ne Sëñ Tuubaa su dellu si waatoon jamono, président Ousmane Sonko du bokk ci ñuy soppi seeni jotaay, ndax ci li mu war a nekk la nekk. Loolu lañ ko tontu.
Naka nga gisee séjour Ousmane Sonko ba tey nga xam ne mi ngi ñu téye ci kaso bi ba léegi amagul liberté?
Waaw, xam nga loolu moom suñu borom lañ koy dénk. Ndax li am solo rek mooy, waxan naa ko fii sama émission bi passé, wa makaru makrallaahi wallaahu xayrul makirin.
Waaw.
Ay nit suñu jógee di la fexeel, te pexe mooma doon lu yàgg ci kaw suuf. Képp ku mos a ñëw ci réew mi woote dëgg wala ñëw ci àdduna woote dëgg, da nga am ay jafe-jafe.
Waaw.
Te yaakaar naa président Ousmane Sonko dernière sortie am wane na ne moom kat engagement mii mu jël ci wane dëgg xam na dañ ci am ay jafe-jafe.
Waaw.
Te loolu lu mos a am la nag. Suñ kilifa diine yi nga xam ne ñoo tax ñuy sant suñu borom, ñoo tax ñuy sujjóotal di ñu raamal, ñoom ñëpp ku ci ne am nga bis boo xam ne yàgg sa borom rek la woon.
Waaw.
Commencé ko Cheikhul Khadim. Ku ci ne am nga bis boo xam ne li tax nga wéete moom mooy nit ñëpp wan nañ la ginnaaw ngir li nga woote dëgg. Waaye nag lu mu yàgg-yàgg ndam ngay am. Kon loolu rek la ñuy àtte mbir mooy di ko dolli dénkaat suñu borom, di ko dolli dénkaat Yàlla, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne soo ko dénkee dara sa yaakaar du ca tas. Keneen ku dul Yàlla soo ko dénkee dara bis dana ñëw mu ñàkk faa nekk, wala nga bis ñëw nga xam ne dénkaan Yàlla rek la nga ko war a def. Sëñ Tuubaa bi ñuy dem ci géej gi damaa jàpp ne président Ousmane Sonko dañu indiwaat ay xeeti moo yoo xam ne dañ ko war a bàyyi war xel.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi dafa woo Maam Thierno, woo Cheikh Modou Moustapha, ne leen dénk naa leen Yàlla. Loolu du baat, loolu du baat bu bees, baat bu fi yàgg la de.
Waaw, bu fi yàgg la de moom.
Baat bu fi yàgg la. Ab jullit ci boppam daa war a dénk boromam Yàlla. Fekkee baat boobu day déranger ay nit. Par sax suñu borom def na ci tawfeex, def na ko ci xoli nit ñi, ñu gën a wóoluwaat suñu borom, xam ne moom dong fi nekk. Ndam Yàlla moo ko yor te moo koy maye, te gëm nañ ne insha allahu taala ndam suñu borom dana ko may président Ousmane Sonko. Loolu mooy suñu conviction, loolu mooy suñu gis-gis.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, xam naa ci fu may jeexale rek dama naan yan leeral nga ñu mën a jox ci parrainage Jamono bi ku bëgg a parrainer, ndax commencé ngeen, ndax commencé góoleen, ban jamono ngeen di commencé?
Waaw, xam nga parrainage moom, li ma ci wax léegi rek, ñun ñu ngi digloo. Diglu suñu cadre. Préparer suñu bopp nag ba suñuy fiche su ñëwee, ñu remplir ko ni ñu ko war a def.
Jamono bu ne ñi ngi naan am na ñu dugg ci kër yi di laaj ay parrainage ci turu Pastef ak yooyu noonu.
Dañ ci yëkkate kaddu. Yéen mbokk yi may bàyyi xel, moo xam ngeen nekk ci biir réew mi, bitim réew. Képp ku ñëw jamono ji sa kër naan la président Ousmane Sonko laa àndal, waxul dëgg ak ku mën di doon. Koo gis mu def photo montage wala mu ne la mu ànd ak yow, ànd ak Ousmane Sonko aw photo wala vidéo naan la moom laa àndal, dafa bëgg kum parrainel ab candidat la amul yaakaar ci moom ba tax muy mbubboo keneen. Kon képp koo xam ne procès bi ñor na la, yaa ngi koy bàyyi xel. Parrainage yi nga xam ne parti Pastef moo ko war a def ak ñi ànd ak ñoom commencé gut. Ku ñëw ci yéen naan leen président Ousmane Sonko laa àndal, moo xam mu woon la photo wala mu woon la audio, kooko waxul dëgg. Diglu leen ñu, bàyyi leen ñu xel, suñuy fiche dana ñëw ñu remplir ko 2024 juróom incha allah.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu bàyyi la nga jeexal rek, su ko defee ñu tënkaale.
Waaw, jeexal gi rek mooy doole sant IYAT TV ci trophée bu am solo bi. Ñaan suñu borom def ci tawfiix. Parce que seen la boo xam ne dëgg. Xam nga suñu Fallu, dëgg dafa am solo.
Wér na.
Dëgg nit du ci nekk di rus wala muy ragal.
Déedéet.
Alxaqu min rabbika. Kon liggéey bi ngeen def ne am na solo. Ñun dañuy sawar loolu di fi ñëw. Parce que li tax ñu fi ñëw mooy da ngeen di wone ay boroomi xam-xam yoo xam ne réew mi rek lay ñor. Loolu nag réew mi noonu la war a doxee. Maa ngi ñaan ñëpp, bépp Sénégal ak Sénégalais ak Sénégalais nay wax dëgg te Yàlla tax. Xam ne nguur jërut rey sa bopp. Nguur jërut def lu bon. Nguur jërut imposé candidat. Nguur jërut saa jërut yàq derub nit. Nguur Yàlla mooy xool koo neex mu jox la ko. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Loolu maa ngi koy dénk kilifa yi. Moo xam ñëpp nekk ci régime bi, moo xam ñëpp opposition bi. Nguur Yàlla moo koy joxe. Ku Yàlla joxoñ ne dala koy jox, nit mënta tee ba doo jot loolu. Ña ngi ñaan suñu borom nag subhanahu wa taala 2024 président Ousmane Sonko jiite réew mi ak ñi ànd ak moom incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di ko sant moom tamit ci disponibilité bi. Xam naa ne mi ngi wax ci trophée bi sax, mais trophée bi ñoom ñoo ko liggéey. Wax dëgg Yàlla, ndax yéenay ñëw di wax, nit ñi di safoo li ngeen di wax jamono bu nekk. Bu fekkoon IYAT TV kese la, gisuñu leen ngeen mën fi ñëw di waxtaan ak askan bi, yaakaar naa ne kon IYAT du dem fenn. Dañ leen koy santewaat, di ko sante tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ni suivre jamono bu nekk, ñi nga xam ne ñoom ñooy abonné, di sant bu baax a baax, di joxe rek dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.